Mu gën ñu teeram ci kattanu Yàlla, dañ ko naan tuur ko tax yëpp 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 Yàlla rabbi ci anam bu sell.
Wa rahmatulah, mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, tey nag ñu ngi fii Mbacke Kadior di leen bëgg di siyaare si Elzo TV. Tey nag ñooy si ànd ak sëñ Mbacke ak sëñ Ibra, ñu ñëwoon Mbacke Kadior xool ba xam ne mu mel rek. Waaw, tey nag gis neen embouteillage bi bëri na, ñëpp bëri na. Caméra bi nag ñu ngi si ànd ak Tafa Gueye. Waaw, borom caméra bi xam naa mooy dafa kii quoi. Waaw, kon kàddu gi ñu ngi koy jox Mbacke. Sëñ mi ngi lay siyaar.
Delloo siyaar sëñ bi.
Si loo ne?
Sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, kon nag ñi nga xamante ne agsi nañ ci, ñu ngi ci ànd ak sëñ Ibra, sëñ Ibra Gueye. Tey bi nga xamante ni mooy Elzo TV lañ ci àndal sëñ bi. Waaw, salaamaaleykum waa mbokk gi di mbokk taalibe, ñu ngi leen bëgg di siyaar ku nekk sa tur ak sant. Tey nag ñu ngi ci ànd ak sëñ Ibra ak sëñ Mbacke. Ibra, ñoo ngi lay siyaar.
Doole ziar sëñ bi, maa ngi Maa ngi jàmm ba, alhamdulilah kay.
Yaa ngi si jàmm? Ah, tey nag noo gisee bis bi?
Waaw, bis ba xanaa dañ ci doole sant Yàlla rek.
Waaw.
Jot ñu koy teewee.
Waaw.
Rawatina tey 2020 bi ñu teewee war ko nii, doole sant Yàlla bu baax a baax. Te waa bis moom ala daw be neex na wax dëgg.
Waaw, bi nga gëjee ñëw daaw ak ren, noo ko gisee? Maanaam changement am na fi wala?
Waaw, changement am na fi bu baax a baax, parce que moom Mbacke Kajoor at mu nekk maanaam day gën a yokku rek, parce que boo dee xool li fi amoon daaw, ren gën naa yokku bu baax a baax. Ñu ngi ci doole sant Yàlla bu baax a baax.
Noo gisee coono yaak yooyu ak activité yooyu daal, yaa ngi koy seere wala?
Waaw, gis nga de, waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, dooy sant Yàlla rek, parce que liñ naan loo liggéey dañ koy am, mais xam nga suñ jógee nga wut sëñ bi, lépp luñ bëgg xam nga dañ koy am. Waaw, ñaante sëñ Mbacke, ñoo ngi lay delluwaat siyaaraat la ba.
Delloo siyaar mbokkum taalibe bi.
Su loolu yaa ngi si am?
Alhamdulilah.
Ah, bi nga gisee activité yi, ma xool ambiance bi bëri na, coow li bëri na, lépp bëri na, mais yow noo ko dundee ak noo koy seere yow?
Ah, gis nga de, mbir mi moom lépp say lépp mbir sëñ Tuubaa la rek.
Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw, doole màggal sëñ Baara nag.
Waaw.
Waaw, màggal sëñ Baara moom.
Waaw, wax dëgg de. Waaw, sama gaa ngi nii ci café gi, ay ñoom galas. Waaw. Ça.
Doom day bëggee.
Naka la?
Lépp jàmm.
Ñoo lay siyaar.
Delloo siyaar wér kay.
Waaw, noo gisee bis bi?
Ah, bis bi moom macha Allah neex la def. Di ñaan Yàlla suñu borom nangu ñaan yëpp ñu fi ñaan, ñi bëggoon a ñëw ak ñi ñëwul yëpp.
Amiin.
Di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari ci barke Serigne Bara Mbacke. Vraiment kontaan nañ, bis bi moom macha Allah neex na moom. Di ñaanal ñëpp nag tawfiq ak taysiir, yokk ba yokk ko rek. Mboolem lu fi waay fas, Yàlla na ko suñu borom nangu. Doole Cheikhul Khadim.
Amiin.